Acca gaynde gi, tey le deuxième jour de loo waxati?
Ah, xam nga àdduna trois la.
Daa.
Démb la.
Waaw.
Ak tey ak suba.
Dëgg la.
Événement bi le 3 la.
Looy waaj?
Le 3.
Ah.
Lay waat Grand Théâtre.
Ah.
Sama man ak sama tooma ak groupe am.
Ah.
Ñëw yàqu ko.
Ah, ak kan?
Ak ñàngu.
Waaw.
Ak Manumbe.
Ah.
Ak général.
Mais maa doo fa toj mbaari.
Lépp laaje lépp.
Maa doo fa dóor.
Ay ca sunu yaay yi waajal nañ ko. Waaye ànd ak artiste sénégalais yëpp. Am e borom ndox.
Ay ma. Nee naa la deuxième jour caravane bi dafa doy waar. Eh ñang wey. Manuma la lii.
Tey le 3. Waa marché bi. Mbaa yëg ngeen le 3 dañuy wàcce Grand Théâtre.
Waaw, l'homme riche yaa ngi koy toj de. Tey le deuxième jour bi, le 3 du yomb. Ah, dëgg la, c'est Sandaga. Aca Bambino. Nga ne ko lan ñàkku gaay gaay nga ne ko lan? Dëgg la.
Waaw, te katake fermi.
Dëgg la.
Waaw, waaw, ma ko assurance bi.
Dëgg la.
Waaw, yëpp
Dëgg la. Ñàkku xas maaw.
Ticket 5125 francs. Ay ca bu ngi noonu ñu ànd ceeg Ñanku Dey di waajal Grand Théâtre National le 3 novembre lay doon. Ambiance Cap Ferret. Ticket yi disponible la. Entrée simple 5125 francs. VIP 10 125 francs. Ñu ngeen jënd seen i ticket. Jigéen ñi suñuy ndaw. Ay ca jënd leen seen i ticket.
Ndey Fatou Ndiaga, noppal nga ma, noppal.
Ay ca xool leen Ñanku Dey yow. Eh li nga eh. Ñanku de Naaya.
Ñu ne ma.
Mandumbe. Ñanku de Naaya.
Yëg leen, yëg leen, yëg leen, yëg leen, yëg leen.
Waaw, man la mën na ñu ngi waajal lu rëy, lu rëy lan fa Grand Théâtre ay waay le 3 ñaa ngi ñëw ak Duxure ak kan ak kan ak yaaya dina ñëw boobaa xam nga naan nii laa yeewoo.
Oh, c'est le bégé. Amee doom yaay. Yaa ngi wàcce trois. Du yomb. Ah. Kon de saa bàyyi nii. Gars yi da ngeen try mafia bi. Da ngeen try mafia bi. Yàlla baax na. Aja.
Lu ngeen nar?
Le 3 du yomb.
Ah.
Dañuy toj Sénégal ak li gën Ay le 3.
Sama nay.
Dëgg la. Waaw. Waaw, waaw, waaw. Ça va bien.
Waa ñànk pro ngi nii. Wóyul ma lii rek, oh my God. Ma ne ko oh my God.
Waa police Pikine dama gis leen seen toll ak seen xale yi. Ay ca le 3 novembre.
Kalateer ba.